Combat bu gàtt bu yàggul diggante Israël ak Iran. Njëkk Israël ak Iran, gis nañ coowu Palestine ak Isra bon, moom jeexagul sax ba léegi. Man li ma gën a metti léegi ma koy gis foofu mooy xiif ba. Xiif bi may seen Palestine, man dama dem ba image bi dootuma sawar sax di ko xool, ndax lii mënuma ci dara te mi ngi metti sama xol bi. Jaaxal na ma.
Kenn mu ko supporter.
Yaa imaam, nan nga jàngatee Israël nii muy noggatoo Palestine ba pare àddina yëpp ne ci pat, mu mel ni dara xewul Palestine?
Waaw, parce que Israël du Israël. Israël boo ko bëggee comprendre, nga xam ne moom monde occidental rek, monde occidental bi, parce que ñoom li leen yitteel ñaar la. Mooy benn, ñu jekk koom-koomu àddina bi. Moom ku ne xam ne loolu moom mooy ñaareel bi itam, ñu fexe ba seen gisin, seen civilisation dominée. Or am na kenn ci ñoom temps yi rek ku bindoon, il y a peut-être 5 ans, 6 ans, mu bindoon ne la fin du monde, maanaam dafa war a ne, dama fàtte nu téere nu mu bindee woon téere, mais li mu bëggoon wax mooy comme xeex àddina bi. Ñaara ko sekkoon di xeex. Muy est et ouest. Te est léegi daanu na. Léegi àddina bi ci waawu ouest rek lay dox. Amatul problème, amatul jafe-jafe. Dama fàtte turu téere bi. Mais ay weer lañ ci teg, beneen borom xam-xam bu bokk ci ñoom. Ñu wax Huntington. Moom kële Fukuyama la tudd. Kii Huntington la tudd. Huntington boobu daf ko tontu ne ko: "Ah, yow da ngaa xamul li xew rek. Tey la jamono bi gën a dugg nag ci jàmmarloo. Xëy na ñi ko seqoon ñoo wuute. Léegi si ay guerre de civilisation la tey. Civilisation ñaar yi ci gën a dalante tey mooy civilisation occidentale ak civilisation musulmane." Maanaam monde occidental bi, pour mu àgg fi Fukuyama wax, il faut que mu éliminer l'islam. Ndax l'islam dong moo fi taxaw.
Def ko face, dëgg la, loolu moom dëgg la, parce que l'islam dafa yore civilisation.
Ah, bien sûr.
Civilisation bu wuuteeg bi mu bëgg a imposer.
Waaw, te réew jullit ñëpp, malheureusement, am nay jamono yoo xam ne ñoom ñëpp dañu mujj bàyyi fi l'islam tëral comme civilisation, di leen roy.
Dëgg la.
Léegi nag dañu àgg ci niveau boo xam ne bi royatuñ leen. Ñu bari léegi dañu gis ne xam ne ñii nekkuñ ci dara. Parce que ñoom seen bopp ñoo xam ne nekkuñ ci dara. Léegi nag loolu la ñuy bañ ñoom, bëgguñu civilisation bi ëpp leen doole. Te bëgguñu am benn réew boo xam ne bi da ngay moom sa bopp, doxalin wax doxalin ci l'islam ba mujj nekk exemple ci yeneen pays musulmans yi. Boo gisee ñu tëral Israël foofu ci Moyen-Orient, loolu la pour mu gëtën mu. Ensuite, ci wàllu économie, 73 % li ñuy wax hydrocarbures yi, ci gaz, pétrole ak yooyu, mi ngi ci pays musulmans yi. Surtout foofu ci Moyen-Orient ak fële ci boori Afghanistan. Donc foofu il faut ñu am fa kenn. Israël kii bi, Israël bu njëkk bi ñu ne dañu bëgg un foyer. Mais am na réew yu bari yu ñu ko yoon yu ñu gisoon. Am na ñu bu jàpp demoon nañ ba ne dañ koy def Argentine. Mujj ñu ne Ouganda. Mais bi ñu réfléchir waat, dañ ne non, fi gën mooy Proche-Orient, Moyen-Orient. Ñu ko installé foofu parce que foofu vraiment mooy këru monde bi. Suñ ko contrôler rek, contrôler àdduna bi. Ñu def foofu Israël. Alors dafa jàppale ko Israël. Tey jii Israël da lay wóor na ne Israël magasin armes yi. Mais bateau yaa ngi, bateau yi jóge Amérique, di jóge France, di jóge Angleterre, ñoo ngay wàcc guddeeg bëccëg.
Allahu akbar.
Israël amul arme yooyu.
Wallaay, wax nga dëgg.
Ensuite seen satellite yi. Seen satellite yëpp dañ ko mettre au service de kii, fu arme, beneen arme nekk, ñu wane ko. Loolu moo indi woon 73. 73 bi Sadat bëggee fayu. Xam nga 60 60 67. Dañu bett Égypte.
Égypte.
Boobu temps Nasser moo fa nekk. Ñu clouer seen kii bi, fekk américains yi jox nañ leen renseignement yëpp ci aviation égyptienne bi fu mu nekk ak yëpp. Ñu xëy bombardé ko.
Allah.
Moo tax nationalisme arabe foofu la daanu complètement, parce que nationalisme ki ko taawoon ci loxo mooy Égypte. Ci temps de Nasser. Alors léegi nag loolu moo indi 73 ñu waa Égypte defarwaat, ñu def seen xeex boobu ba égyptiens yi dàq leen, mais américains yi ñoo ñëw jàpp ci. Ci la arab yi meroon ba yëkkati pétrole, pétrole bi.
Dëgg la.
Loolu moo indi woon ñu def embargo pétrole bi. Yokk prix yi ba nga xam ne da mujj pays arabe yi fees dell ak xaalis.
Xaalis boo xam ne bii xamuñu nu ñu koy def. Waaye xoolal ni at ni xoolal ñàkk Yeewu ñu def xaalis boobu, dañu yóbbu ko, dañu ko dem yóbbu ko ci banque occidentale.
yeewu. Banque américaine.
Te banque occidentale yépp, juif yi ñoo leen yore. Finalement xaalis boobu ci Israël la.
La ko wax.
Loolu Waaw, xoolal loolu.
ñi dem dooleelaat ko.
Alors donc yooyu. Loolu moo indi Israël. Donc kii la rek, yat la, aw yat la, yatu Occident la.
Kon daal Israël moom Occident ko téye daal di ci Te li lay won loolu, bi ko Iran jekkoo, dañoo intervenir, arrêté xeex.
bu baax a baax a baax a baax. Non, xaaral rek.
Waaw.
Te waxuma la sax monde occidental ñoom, mais même ñu ay nekk jullit ci biir dañuy jàppale Israël, te am nañu ko yëgul.
Allahu
Il faut nga xam loolu aussi. Wax naa ko keroog fan may leen. Da Kalim Sadiqi moo doon président parlement musulman bu Grande-Bretagne, borom xam-xam bu mag. Ba benn séminaire bu mu organisé woon. Keroog dafa wone ni am jullit ñi, il faut ñu am lu ñu yeewu ci, te li ñu yeewu mooy ni àddina bi tëddee. Mu wane ne toujours dañuy jàng ne seytaane seen noon la. Ah, foofu mu ngi fees del ci alxuraan.
Wallaay.
Yàlla ni ko seen noon, seen noon.
Ah oui.
Waaw, mais seen noon boobu moom, est-ce que xam ngeen ko? Parce que yow am noon boo xam ne léeg-léeg nga lëngu ko te doo ko yëg, léeg-léeg nga fóon ko te doo ko yëg. Xam nga loolu musiba naaru la. Mu ne leen nag, bu ngeen bëggee xam seen noon boobu mooy kan, mu ne da ngay xool la ñuy tuddee les clubs de service. Loolu daf ñu delloosi ci société civile bi, les clubs de service là. Fii am na fi club yoo xam ne ñoo tuddee Lions Club, Soroptimist Club, mooy club yooyu nga xam ne dañuy wax ne daal dañuy dimbali xeet bi, ay humanistes dañoo naan. Gis nga club yooyu, ña fay ñëw di ci bokk. Foofu lieu de recrutement la. Foofu la ñuy recruter les francs-maçons. Franc-maçonnerie ay degré la. Man ngaa nekk ci biir, doo sax xam kilifa gi. Parce que 33 degré la. Boo mu Kalim Seydi ne mu ne boo demee ba ci 33e degré ba, ka fa toog ca gànguwaay ngeen koy xari.
Waaw, gàngu naay ga.
Gàngu naay ga. Nee na ab juif la.
Allah.
Kooku nag directement day waxtaan, moom mooy wax seytaane. Kooku seytaane mooy kilifaam, moo ko jox ordre, mu wàcce ko ci franc-maçon, ñu wàcce ko ci club de service. Loolu mooy Israël, mooy li ma la doon wax léegi rek, ne la léeg-léeg da ngay day nekk ñoo xam ne dañu nekk bu nekk fi kilifa bu bokk ba pare bokk nekk ci bokk ci kuréel yoo xam ne lañ leen di leen waaw.
Moom xamul ne.
Alors donc loolu mooy problème mu Israël. Alors xoolal, boo xoolee arab yi ni ñu mel.
Waaw, vraiment.
Réew mu day Israël nga xam ne.
Rek ni seen biir di.
Nekk seen biir, lu ko neex mu def.
Giraaw Iran, dégg naa mi ngi Syrie léegi.
Waaw, non, Syrie, boo gisee Syrie. Ñu fexe ba dire fa Assad, kii Assad boobu fa nekkoon.
Waaw, Bachar.
Mais waaw, Bachar Assad, mais parce que moom moo doon bañ. Tampon la woon foofu. Tampon la woon digganteem ak yeneen réew arab yi. Ñoom dañ xeex na pays arab yi, xeex nañ ko, mais xamuñu lu ñu xeex.
Wallaay dëgg la.
Erreur bu rëy lañ def foofu. Moo tax gis nga fi mu nekk mi Israël ngi leen di foye.
Waaw, buntu yëpp ubbeeku na, fu ko neex doo.
Golan la yore woon yam ca, mais léegi daf mi ngi jël yeneen parti kii.
Te montant arabe yi am nañu doole.
parce que Projet Israël projet la boo xam ne bii depuis le congrès de Bâle, li ñu wax c'est clair, dañu wax ne dañu bëgg le grand Israël, ñu ngi ko tuddee Eretz Israël, mais du Nil à l'Euphrate. Boo nee du Nil à l'Euphrate, mooy pays yooyu ngay gis yëpp, Égypte, Irak, Arabie Saoudite, Koweït, yooyu yëpp ci lañ bokk.
Allah.
Donc ni nga xam ne tey jii noonu la ñu presque nangoo Alxuds, Makka ak Medina ëllëg ci fa lañ jëm. Bu jullit ñi jógul dëgg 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 taxaw. Foofu lañ jëm.
Loolu de musiba naaru la.
Loolu mooy Israël.
Loolu nag jàpp naa ne arab yi duñ ko seetaan, parce que ñoom it Yàlla jox na leen moyen de.
Waaw, mais xam nga imam, xam nga da ngay il faut nga wutale nguur yi ak peuple yi. Peuple arabe yi ñoom, ku ne xam ne ñoom.
Wallaay ñi ngi gëm ba tey.
Ni la mbir mi naqaree.
Noonu la leen naqaree, loolu dëgg la.
Waaye nag dañoo ay nguur yu bon.
Wallaay dëgg la.
Ay nguur yu bon yoo xam ne yi ñoom war l'islam, war yonent bi, war Yàlla du dara ci ñoom.
Loolu dëgg la.
Nguur rek la ñu xam. Bon, booleeg ragal Amérique, ragal goo xam ne gi.
Dëgg la de.
Kenn ñemewu cee def loo xam ne leen.
Wuute na ak moom.
Waaw.
Xoolal, xoolal xeex bi ñuy xeex kii. Xeex bi ñuy xeex, xool, xoolal, xoolal même Mahmoud Abbas, même Mahmoud Abbas.
Wallaay, Mahmoud Abbas.
Daf lay jaaxal. Parce que loolu li ko indi mooy jamono bi nga xam ne Hamas, xam nga wax naa la bi nationalisme arabe dee, arrangé wul Israël parce que dafa dee rek, résistance bi jël couleur islam ak ñoom Cheikh Yassine. Ñu ne ah, ñun kat def nañ ay, parce que ñii nationaliste arabe yii, mooy OLP yu mel noonu. Jàmmaarloog ñoom moo gën a yomb jàmmaarloog ñii. Ñii ñoom dañoo am fu ñuy suñu sukkandiku, am lu ñu gëm, neexu ñoo xeexal. Ñu ne Arafat léegi bëgg nañ jubóog yow, mais da ngay faagaagal Hamas. Mu bañ.
Wallaay.
Dañ ko rey.
Oh.
Dañ ko rey, dañ ko empoisonné.
Allahu akbar.
Léegi nag jël ko nooy teg place am. Mooy Abbas bi moo tax muy wëlbatiku di xeex léeg-léeg ak Hamas.
C'est grave.
Yu bëri yu bëri yooyu dafa
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
moo Xew ah, boo jëlee soo fële Hussein Jordanie, bu Iran di xeex ak ñi leen, non seulement dañuy bàyyi Israël mu jaar fa ak ay avion.
Aywa.
Mais missiles yi kii di sànni, dañ koy, ñoom dañ ko doon jéem a arrêté.
Gis nga lii. loolu Sot la, loolu moom sot la moom.
Avant Israël. Waaw, loolu. Bon Mais mais Iran moom lu ña moo tax bari na tey imaam ñuy wax fii Sénégal ay borom ñu ne borom xam-xam lañu, wedduma sax ne am nañ xam-xam.
Loolu moom sot la. Mooy
Mais yow bi ñu waroon yow ci àdduna bi demeewul noonu.
yow Dëgg la.
Parce que dégg naa fi ñoo xam ne non, ñu chiite la ñu.
Waaw, suñuy noon lañu.
Wala ñu suñu noonu la ñu.
Dëgg la.
Waruñoo mel, waruñu leen jàppale. Nangam nangam Benn.
dëgg la, dëgg la.
Wala sax man toog naa fi, wax naa ko, dama koy nettali toujours parce que ma defoon problème, dafa am benn Marocain boo xam ne bi ñoo doon jàngandoo Canada. Kooku bi mu demee régime islamique bi nekkoon Maroc ci la bokkoon, nekk ministre. Bi Mohammed VI di ñëw fii, mu ànd ak moom, ma yëg ko, ma dem ànd ak Imam Mbaye Niang, ñu seeti ko ci hôtel bi. Ñuy waxtaan ni. Mais ci waxtaan boobu la ma xamal ne chiites yi ñoo gën a garaaw Israël. Le chiisme est plus dangereux que Israël.
Ay waay.
Comme gan la woon, bëgguma woon a xuloog moom foofu.
Ndeysaan.
Waaye naqari na ma affaire boobu. Parce que man imam, am na sax ñuy wax ne ñun chiite lañu. Oui, ñun am na ñu bari ñuy wax ne chiite lañu. Parce que ñun dañu mas a yàgg défendre révolution
Parce que maslaa ak ñoom bi moo tax ñu def.
Waaw, dañ leen mas a non, dañ leen mas a défendre.
Mais ay mbokk jullit lañ.
Man dem naa ne moom lay wax yow, dem naa six fois Iran. Te man ñoo wax ñooñu ne ñooñu du ñu jullit, man ñemewuma ko.
Wallaay dëgg la.
Donte man du ma chiite, wax naa leen ko. Nee naa leen man.
Mais ay mbokk jullit lañ.
L'islam bi ma gis fii ci Sénégal, njàngaleem diggante sëñ Cheikh Siraj Malick ak sëñ Touba, def na lu fi yóbbu nit àjjana am na ci. Gëm naa ko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Donc man soxlawuma leneen.
Wallaay.
Waaye nag jullit jullit. Jullit jullit. Léegi nag Léegi nag li yonent bi waxoon rek, boo nee nit du jullit, benn du jullit wala yow doo jullit.
Mooy dëgg. Waaw waaw wey.
Te nag wax iranien yi du ñu jullit, loolu garaaw la.
Dafa garaaw.
Parce que wax naa ne am na lu ñu wute de. Ci wàllu fiqh beeg yu ban am na ñu wute, yu bari am na wute. Waaye mënoo wax gëmuñu Yàlla. Dañu ne ashhadu an laa ilaha illa la ñuy wax.
Sa dëgg-dëgg.
Mënoo wax ne gëmuñu yonant bi.
Waaw.
Ashhadu anna Muhammad rasulullah la ñuy wax.
Ñuy wax, dëgg la.
Te sax amuñu sago ci njabootu yonant bi.
Loolu dëgg la.
Dégg nga de. Ñu ne dañuy dem Makk di aji.
Waaw.
Dañuy woor. Dañuy génne azak. Dañuy génne sax xums. Ñooñu nga bëgg ne duñu jullit.
Sa dëgg-dëgg.
Man dama fa dem.
Ci turu wuute ngeen.
Dama fa dem Ci tangu guerre bi. Bu ñuy xeex ak Irak. Dem naa fa ba ci frontière bi, fu ñuy wax Xorom Char. Keroog ki ma àndaloon, guide bi ma àndaloon, frère am mi ngi woon ci front bi. Front mu woo ko ci téléphone. Mu wax ak moom, mu wax ak moom, après mu ree, ma ne ko, mu ne ma sama frère moo may woo, mu ne ma yéen, mu ne ko yéen a ngi foofu di wut maxarifa foofu ci école, ci école yi. Ñun ñoo ngi fii ci front bi di ko wut fii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Pour dire nit ñoo xam ne ñi dañu ñeme dee.
Wallahi.
Iranien yi, loo ci mën a wax mooy dañu ñeme dee. Ñoom dañu gëm shahid.
Wallaay dëgg Da leen a jaral.
Ñu ko jëlee ci Seydina Hussein.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Maa defe ne moo tax sax arrangé wuñ jullit yu bari, ah, parce que jullit ñi ci bari ñemeetuñ dee l'islam de.
Loolu la.
Nekkuñ ci
Ñoom dañu wax ne am na benn kii boo xam ne ci guerre bi, foo xam ne fi Irakiens yi dañ ko miné woon. Te pour que Iraniens yi mën a génne, maanaam rëcc ci étau boobu ñu def, il fallait que ñu déminer ko, mais boo ko bëggee déminer dafay yàgg. Keroog Moustapha Charam, seen général bi, daf leen wax ne, dafa wax soldats yi ne leen: Mbir a ngi nii de, fii de champ bi yëpp il faut ñu jaar fi pour mën a dab irakien yi. Mais nag dafa am ay mine. Benn ñu nekk fi di naan dañuy déminer, ñu wër ñu ndombo, wala mu am ñu nangoo dox ci mine yi dee, armée bi mën a jàll.
Allahu
Kan mooy volontaire? Ñëpp yëkkat seen loxo.
Allahu akbar.
Gis ñu daw dugg ci champ de mine.
Allahu akbar.
Loolu lu foo koy gisati ci Foo koy gisati?
Wallaay amatul. Amatul. Gaa ci seen bopp lañ nekk.
Bu ma daan dem fële ci, bu ñu daan dem, xam nga ñoom ñi ngi jàngale, ñi ngi defee seen xutba yi, seen julli juma ca Téhéran, ci université bi. Wax naa ko keroog, ma ne leen ñoom bu ñuy xutba, du ñu yore kii de, yat bi, fetal la ñu yore.
Ah bon?
Fetal, ah, fetal la ñuy yore, du ñu yore yat de.
Est-ce que
Ndax dégg jamono rek, dégg jamono. Booy dem da ngay gis kër yi, da ngay gis ay photo ci buntu kër yi. Bi ma laajte photo yi, ñu ne ma photo yi c'est kër gu ko amul da ngay am gàcc, parce que mooy photo shahid yi.
Ah ok.
Ku am shahid da nga koy def. Wane ko ndax niñ ko gëmee.
Dëgg la.
Gis nga ni ma doon wax léegi ne kii Achani Algérie dafa def erreur stratégique bi mu waxul Algérien wàcc leen ci terrain bi. Imam Khomeini moom noonu la defoon. Bi fi Shah bi dawee, ñu yooyu Chapour Bakhtiar. Mu nekk premier ministre am. Mu xëy suba mu ne Imam Khomeini ngi ñëw de, mais Iran ñi bu génn, jox naa armée bi ordre pour ñu rey la.
Allahu akbar.
Imam ne leen génn leen. Imam ne leen génn leen. Keroog xam nga ñu doon génn, ñu doon def. Booy génn da ngay bind sa tur ci sa dënn. Da ngay bind sa tur pour boo dee, ñu xam ne yow ci mbir mi nga dee.
Waaw, ci shahid yi nga bokk.
Waaw. Ah, xoolal fii gars yi bu ñu génnee fii ci manifestation, bu ñu ñaari bombe lacrymogène rek.
Dëgg la, gars yëpp.
Waaw, loolu moo tax.
Soxlawul
Moo tax ñoom. Bon, léegi nag Iran. Soo gisee.
Loolu mooy seen fort.
Soo gisee ñu arrêté loolu, loolu mooy seen fond. Mais en même temps dañoo yeewu ci àddina, parce que ñoom dañu leen a sot. Dañ leen a sot ci guerre Iran Irak bi. Dañ leen a sot bi révolution amee ba léegi. Dañ leen a embargo plus de 50 ans ngi ne dañ leen a embargo, du ñu jënd, du ñu jaayante ci àddina bi officiellement.
Mais ñoom nu ñuy def?
Moo tax ma ne la amul benn réew boo xam ne mën nga supporter loolu. Même Amérique bi ak puissance am, soo ko defoon noonu mu daanu tey. Mais ñoom Yàlla may na leen xarañ goo xam ne gi ak mën a bari pexe, ak xam àddina, xam yoon, xam diplomatie, ba nga xam ne may na leen depuis 50 ans ñi ngi supporter embargo boobu.
Allah. Allahu
Te ñëpp leen embargo.
Allahu akbar.
Bon, ñooñu.
Macha Allah.
Ba léegi comme gis nañ ne àddina bépp da leen di xeex.
Dëgg la.
Ñu ne li leen dal ci jamonoy Irak, loolu dootu leen dal. Moo tax ñu fagaru seen bopp ci affaire arme.
Ah, moo tax attaque bi biñ ko defee.
Israël, ba mu sampoo ba léegi, chaque jour borom xam-xamam yi ñu ngi seet lan la ñuy mën a def pour dominer foofu. Tandis que pays arabe yi ñu ngi foofu di noos ak di fo, ñoom ñi ngi xalaat nun la ñu mën a def ba kii. Mais noonu ñu def ñoom, noonu la Iraniens yi di def. Iraniens yi chaque jour ñu xalaat seen jàmmaarloo beeg monde occidental.
Wax nañ dëgg.
Waaw.
Wa aiddu lahum mastataatum min quwwa Min ribaatil xayl.
Voilà, mi ngoog. Mi ngoog.
Dañoo dégg diine.
Voilà, mi ngoog.
Jërëjëf yaa imaam, xam.